Mooy ñu yaru ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ndax lim ci daj, ndax maanaam Sëñ Tuubaa mooy ku dund dund goo xam ne li muy yàgg yàgg mës cee dund bànneex. Maanaam histoire Sëñ Tuubaa li muy yàgg yàgg, maanaam sëñ bi xoolal sëñ Basiiru bi Sëñ Tuubaa di fi jóge, maanaam feeñagul jamono wala ci lay feeñ jamono, te bi Sëñ Tuubaa di ñëwaat lay toll laqad radiyallahu, te diir bu su gàtt la ko fi gisaat bàyyiwaat ko fi dem. Nga xam ne dundam gi yépp maanaam bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu teqalikook am réewam, teqalikook ak njabootam, teqalikook ak taalibeem. Ñun ku ci bëgg Sëñ Tuubaa jaralagun loolu, kum ko ci yóbbeegun itam. Maanaam ci biir liggéey bi sax, ci biir liggéey bi li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ. Maanaam ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa bi donte benn bis la, ñu ëpp ci ñun li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ. Te Sëñ Tuubaa xoolal li ko gaar ci liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuubaa gi nga xam ne moom la gënoon a bëgg moom sëñ bi, nga xam ne ak bëggam Tuubaa ñépp a ko xam. Tuubaa googu ci jëm boppam maanaam suñ borom dëkk koo génne, yemul ci génne ko ko, waaye dafa Tuubaa dafa maanaam mel ne lu raaf, kenn nekkatu fa. Loolu la doon juñ ci xusóor yi xallat wal ahlu an yi tafarraqat. Bi mu fiy jógee ànd ak ay noon, bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñu, lenn la ko xamal mooy luy bëgg a ñëw dinaa la ko wax, waaye lu ma la ci wax maanaam foofu la ci yem, maanaam jomi dékku ko yaa koy am. Ba ci des mooy sëñ bi bu ñu koy waxtaanee day bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa moom lii ko daan dal da ko daawut yëg. Te sëñ Abibu daana wax ne mas nañ ko koo laaj, am na ko ko mas a laaj ci njaareem, mu ne ko su ma ko doon toon yëg ñëpp man ko, su ma ko yëgutoon ñëpp man ko. Te nee na sëñ bi ñëw na ba njaareem, maanaam jeexit yi ya ko daan dal nekk ci yaram yi ñu koy dindi. Maanaam loolu mooy tegtale ne yëf yi metti woon na, ndax sëñ bi godd yi ko daan màtt bi nekkee ci géej gi dañ daan bàyyi ci yaram wi dara, te la ñuy bàyyi ci yaram wi sëñ bi du wokkutu du ko dindi, ndax loolu da ko jaayanteeg boromam. Nga xam ne bi mu ñibbisee, sëñ bi bi mu ñibbisee ba teg ba Maam Cheikh Anta la njëkk a gisanteel, ndax da ko woo ci biir, waaye Maam Cheikh Anta gisoon na ko it ca yoonu njëkk wa, waaye teewut bi sëñ bi ñëwee bi mu ko woowee ci biir bato bi, bi mu jàkkaarloog sëñ bi daa tàmbalee jooy, ndax sëñ bi lu weex la sol, waaye lim sol fagg na, weex na, waaye teewut dafa dem ba fagg, dafa dem ba fagg. Wax nañ ne bi mu tegee tànkam ci suuf ba agsi ci suuf, kaala gi mu yoroon da doon laal suuf, waaye da ko yëkkati sànni ko ci ginnaaw. Daal ne ñi ma àndaloon day waxuma la sama diine, waaye sama kaala gi sax mënuñu ko soppi, waxuma la sama diine, waaye sama kaala gi sax mënuñu ko soppi. Danaa koy wax ne murid yi war nañu jànge Sëñ Tuubaa ci loolu. Ku ci tukki ci nun, tukki géej gi nit ki mën na cee jànge loolu. Ku ci tukki ci ñun Amérique, boo delsee ñu xam ne yow Amérique nga jóge, ndax bagage yi Amérique rek ngay yor, moom ngay wax, moom ngay sol. Boo demee France noonu, boo demee Italie noonu. Sëñ Tuubaa dem na tukki na ci tubaab yi, tukki na ci naar yi, te kenn mës a gis ak solam soppi ko naare wala mu tubaabe. Te ñun ñaar yooyu ñu yàq, ñu dem ci tubaab yi bu ñëwee tubaabe, ñu dem ci naar yi bu ñëwee naare. Te Sëñ Tuubaa ñaar yooyu mës koo soppi. Te teewul maanaam sëñ bi tukkeem moo gënoon a metti, ndax yow boo tukkee léegi da nga gis ay olof yooyu waxal. Sëñ Tuubaa ne daawul gis sax ku dégg wolof. Am na ñaar ñu mas di xuloo ci wetam di làkk wolof yu setul, waaye sëñ bi nee na làkk gi ñuy làkk wolof yu setul rek mi ngi may fàttali réew mi, mi ngi may fàttali réew mi. Bërëb yooyu nag Sëñ Tuubaa dund fa dund goo xam ne nii kenn dootu ko fàtte. Te Sëñ Tuubaa da ko daan nettali. Léeg-léeg nga dégg nit ñi di la wax ne la waxtaane géej géej nangam ak nangam, déedéet. Alxuraan xissa yi ci ñëw bari li nga koy jàng teewul saa boo ko jàngee am ci tuyaaba. Waxtaane Sëñ Tuubaa geeg yooyu bokkut ak ay thèmes yoo xam ne da nga koy bind nii rek wax ko, jubluwuñ ci loolu. Waxtaane Sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla ci ki koy wax ak ci ki koy déglu. Xissa bi bu ñu la ko nettali woon léegi, boo ci amee pas-pas da nga ciy am ak leer guy yokk sa bëgg Sëñ Tuubaa. Bu subaa boo ko defaatee noonu, waaye doonul loo xam ne danga naan waxoon nañ ko waxaat nañ ko.
Xissay Muusaa yi ci biir alxuraan bis set mën nga koo jàng, waaye saa boo ko jàngee am ci tuyaaba. Te xissa la Yàlla di ko nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa da ko daan nettali. Am na naar bu ñuy wax Muxtaar, sëñ mas na koy nettali tukkib géej gi ba génne ab tànkam ab lëgët wan ko ko, ne ko lëgët bii de ca tukki ba la ma toppe, ne ko daa am bërëb bu ma nekkoon ay xorondom sàmma di matt sama jëmm ji ba agsi ci yax bi. Muxtaar tàmbalee jooy. Sëñ bi ne ko loolu wéy na, ñi ngi ci jamonoy sant. Daane ko léegi ñi ngi ci jamonoy sant. Tubaab yi ku xam liñ def sëñ Tuubaa doo bëgg nasaraan yi, ndax àggoon nañ ci maanaam biñ ko mënalu dara it dañ koy sànni ji ci biir àll bi. Sëñ bi léeg-léeg daana am ci biir àll bi lu ëpp ñu weer, léeg-léeg daana ci am 3 weer wala 6 weer. Nga xam ne bu ñu demee ba jàpp ne faatu na, day am luñ fëgg xool ba xam dana ñëw. Suñ ko fëggee rek dañuy seen sëñ bi di ñëw, bàyyi ko ci biir àll bi. Ñoom seen yoon nekku ci, xamuñu ba xam mi ngi jëfandiku wala mi ngi naan wala dara. Bu masaana ñëw léeg-léeg da nga koy gis mu fagg lool, ndax ci biir àll bi rek lay nekk. Léeg-léeg ñu daan ko booleeg seen soldaar yi. Loolu mooy li sëñ Musaa Ka daan bu ñuy maaj muy taxaw faratay boroomam. Ci biir soldaar yi Duudu ma mbay moo fa daa yóbbu. Léeg-léeg da ko daa rooseloo ay garab, te sëñ bi da koy def, ndax booba luñ ko digal lu dul ak mooy Yàlla da koy def. Duudu ma mbay daana tux ñëw di ko xër sëñ Tuubaa, daana naan sàngara ñëw di ko buusu. Daana boole sëñ bi ak gaañi, sëñ bi di jaamu Yàlla, mu jël jigéen ak góor indi leen ci kanam sëñ bi ñuy sëy, ñuy sëy. Am na jamono yoo xam ne yoon wi muy jaar la ñu wax ay jigéen ñoo xam ne dañuy sàgganu ñu fay taxaw, nga xam ne ay garabi màngo lay doon. Li leen xamal ne sëñ bi mësu koo gis, daa am bis ñu laaj ko ko ne ko ndax mas nga leen a gis? Sëñ bi ne leen déedéet, mësuma koo gis. Nga xam ne moom day sëgg. Sëñ Tuubaa dafa bari woon kersa, fi ne dawul siggi di xool nit jàkk, day siggi rek seen bët daje. Dafa bari woon kersa, waaye dafa amoon fulla. Muy dund dund yu metti. Am na jamono yoo xam ne dañoo wut bërëb boo xam ne dañ ko yatt ba mu tolloog jëmmam, te sëñ bi nee na bala ñu ma faa dugal dañ may takk. Buñ ko takkee ba mu dëgër nee na ñu dugal ma fa. Nee na lu dul waxtu julli, te bu jotee sama borom mooy dogal ci seeni xol ñu génne ma. Xissa boobu may faral di nettali, nga xam ne sëñ bi moo ko daa nettali, muy bi muy jógee fii di dem Ndakaaru. Bi mu demee Ndakaaru, sëñ Tuubaa dama koy faral di wax ne Ndakaaru ñu bari dañ ciy xaw a jàpp ne sëñ Tuubaa mettit ya lay jàmbat. Sëñ bi lam daj Ndar jàpp naa ne moo gën a metti lam daj Ndakaaru, ndax lam daj Ndar moom dane duma ko tudd, duma ko wax ci sama làmmiñ ndax duy teggin. Kon ku ne xam ne ne ëpp na. Bu dee Ndakaaru boo gisee sëñ Tuubaa di ko mettitlu naan ida dakartu dalika al mabita, bu ma fàttalikoo fanaan ma, wa dalika al amira wa sabuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabbahanil maahi. La tax muy fàttaliku loola mooy Ndakaaru lañ njëkk a xañe sëñ Tuubaa mu jël ab jëham teg ko ci suuf. Gis nga moom lu koy naqari mooy la muy jëmee ci Yàlla, ndax néeg boobu ñu ko dugal ci Ndakaaru, sëñ bi ba mu fa duggee mënta julli, te timis fa la ko fekk, ndax dafa woor ba noppi boole kook war a julli. Mas na ko nettali sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Mbay Jaxate, sëñ Babacar Sarr, bi ko sëñ bi nettali ne ko ba ma fay dugg de kaala gi ma yoroon ak kaamil bi dañ ko bëggoon a teqaleeg man, te ñaar yooyu sëñ bi nee na fasuta yéene teqali kook ñoom. Ñu koy nangu ci man, may gàntal, ñu koy diiroonteeg man. Diiroonte googu nag ci lañ ma bëmaxe, daan ne ko moo tax damaa dugg ak doole, tànk bi ma njëkk a teg dama ko teg ak doole, moo tax dafa sar ba ma koy séen.
ومن به اقتدى وسرمدا كلي في جملة ما دخلت في وعدني تكرما.